Ki ñàkk, incha Allahu rabbi, mu ñëw, ma xam ni kii dafa ñàkk, wallahi lazim, ma ñaanal ko ci gratuite. Parce que suñu xam-xam soxoruñ ci. Soxoruñ ci, parce que xam-xam doo ko jàng ba pare war nga am ko di ko denc. Su boobaa Yàlla da lay rëbb.
Dëgg la.
Même loo ñàkk ñàkk ñàkk, boo dikkee, incha Allah, li nga soxla ci wàllu xam-xam ak ci wàllu ñaan, ñu yëkkate ko jox la ko ci xol bu sedd guy.
Kon man su ma ñëwee, comme man par exemple ma ñëw, su ma ñëwee da may xool xool lan mooy sama saafara, lan mooy sama jafe-jafe, lan mooy sama problème.
Man moom bara may ñaanal kenn, dama lay seetal ba pare. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga mën nekk foo mënti nekk. Soo ma woowee téléphone jot ma, bara ngaa ñëw ci man ma lay ñaanal, dama lay seetal. Parce que nit ki boo koy seetal, da nga koy seetal ba xam lan mooy saraxam. Mu def saraxam, jénn saraxam, nga xam nan ban yoon nga koy ñaanalee pour li muy sàkku Yàlla yombal ko. Parce que am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw ci nit rek ne la ñaanal ma. Sëriñ boobu bu fekkente ne si dafa nekk koo xam si dama Yàlla baal, mooy loolu daal. Day ngay ñëw rek mu bind jox la.
Jox la te fekk
Mais imaginer yow nga liggéey ba wàcc. Exemple laa la jox, nga liggéey ba wàcc, sa yaram takk rip, nga ñëw jël ubbi sa ba armoire, nga jënd yére bu weex nga sol ko, nooy def?
Da nga yàq yére ba.
Da nga yàq yére ba. Kon nit ki lépp looy def, da ngay dem nga seetlu, ñu xam lan moo nekk sa yaram, ñu raxasal sa yaram ba mu set. Nit ki ba da ngay ñaan pour ubbi la ubbi, da ngay raxas sa yaram ba mu set, ba mu set wicc, nga doog a nag indi loo xam si ne dali ubbi, macha Allah rabbi, Yàlla ubbi say buntu xéewal ak say buntu wërsëg yëpp, macha Allah rabbi.
Jërëjëf ami fidèle internet Lat Dior Info, te yaakaar naa ne ñu ngi ak sëñ Abou Dia, borom bàqee, borom kurus gi. Waaw, ki nga xamante ni moom naa la kurus gi moom doy na waar, kurus gi moom xam naa ne faaw nga fasaaleel ci gars yi moom.
Incha Allah.
Faaw nga fasaaleel ci gars yi. Mais ñi nga xamante ni wàllu cat da leen a topp, ay rab yu xeet yu demee noonu, lan nga leen di wax?
Kon loolu moom, rab dafa bari. Parce que boo xoolee jamono ay jamono ni mu toll, chaque instant yaa ngi gis nit ki lu muy def nga xam ne yaakaar ne lii dañ koo liggéey, kenn liggéeyu ko, rab a ko topp wala ca topp ko. Parce que da ngay toll gis benn ndaw boo xam ne dafa war a toll ci defar boppam, mais day sàgganee boppam. Day sàgganee boppam. Am na ñoo xam ne si ñu war a defar seen bopp, ñi ñu ngi jaay star. Boo sàgganee tuuti, rab da lay sonal wala cet sonal la. Te nit ki lépp lu la Yàlla wërsëg de, war nga see jéem a góorgóorlu ci sa wàllu bopp ba Yàlla dimbale ci wàllu rab ak wàllu cat.
Ak ñi nga xamante dañ naan gëmuñu affaire yooyu, affaire maraboutage gëmuñu ko. Ñu gëmul lool.
Am na ñu ko gëmul de, am na ñu ko gëmul de, mais fa ba ilaa yow mi den fa ñuy mujjee mooy dañu mujj naan su ma yëgoon. Da ngay gis dañuy rëcc, rëccu day fekk jëf wees. Da ngay gis koo xam danaan la gëwuma ko, gëwuma ko, gëwuma ko, ba un bon jour moo jékki-jékki naan su ma yëgoon, wala damaa yàqu, wala dañ maa liggéey. Kenn liggéeyu ko. Ñàkk gëm boppam la ak ñàkk gëm Alxuraan. Alxuraan amul lu mënul, amul lu mënul. Képp ku ko gëmul tamit, képp ku ko gëmul tamit, yaa ngi boo demee ci tuut ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, boo demee di nga ko fekk ci benn sëriñ mu toog fa.
Jeex na, jërëjëf. Léegi sëñ Abou, ku ko bëgg a jot, ku bëgg a ñëw ci yow, nan lay def?
Waaw, man moom ku bëgg a ñëw ci man, parce que lu ci bari parfois maa ngi Thiès, wala maa ngi Dakar, wala maa ngi Tivaouane. Mais képp ku bëgg a ñëw si man tamit, boo ma woowee ba jot ma, incha Allah rabbi, dinaa la wax ban jour ngay ñëw pour ma gis, pour ma recevoir la. Parce que koo xamante ni du am jot wala du amul temps, bala ngay ñëw ci moom da nga ko war a woo.
Da nga ko war a woo, dëgg la.
Boo ko woowee ba jot ko, mu wax la nan ngay def ba ñëw ci moom, incha Allahu rabbi, bépp aajo boo ñu am, bu dikkee ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla saafara ko. Ndax moom ci ñaan Yàlla rek la ñuy ñaan, ndax Yàlla la ñu yaakaar. Te ñoom ñi ñëw di ñun yaakaar si ñun, ñun Yàlla la ñu yaakaar. Mais dañu ñaan ci Yàlla pour Yàlla faj aajoom boobu.
Boole kook li ngeen jàng, xam-xam bi ngeen xamante ni moo ne ci yéen.
Wallahi lazim, waaw, parce que amul nëbb, amul Waaw, numéro de téléphone yi moom mu ngi affiché sax ci écran bi.
numéro de téléphone yi.
77 143 10 78. Beneen numéro bi 76 769 46 59.
Incha 46 59.
Waaw, incha Allahu rabbi, képp ku ci woote di ñu jot. Bu ñu jotul tamit, bu ñuy gis say appel tamit, dinañ bu ñu amee jot rek dinañ la woo, incha Allah rabbi.
Mu nga ami fidèle internet, yéen ñi nekk bitim réew, yéen ñi nekkul Thiès, yéen ñi nekk région boo mënta nekk ci foo mën a nekk ci àdduna bi, numéro yooyu boo ci wootee di nga jot sëñ Abou mii nga xamante ne naa la nga gis ko ak ñàkk nga gis, nga toogoo moom ak nga ñàkk a toogoo moom la yemle. Foo mën a nekk mën na jëflante ak yow, ndaxte mooy borom kurus gi, mooy borom bàqee ja ca région de Louga. Waaw.
Incha Allahu rabbi. Waaw, ñu bari nag dañuy jaawale. Parce que des fois dañu may am na ku ma un jour ku ma woo, dama koo retaan sax, mënuma kooku sëñ Abu borom jinne yi, ma ne ko déet.
Non, jinne, non, borom jinne yi moom sëñ Ibrahima la.
Ma ne ko du ma borom jinne yi.
Waaw, sëñ Ibrahima mooy borom jinne yi moom.
Xam naa la jagi moo leen jaaxal ñun sëñ Ibrahima, sëñ Abu Ja borom jinne yi, ma leen déet.
Sëñ Ibrahima moom, kooku moom mooy borom jinne yi moom, man maa ko
jinne yi moom kenn ko moom. Tax da koo doon ci ay maamam. Loolu moom ñëpp dañ ko koy nangul. Da koo doon ci ay maamam. Ndax ay maamam ay wàlliw lañ. Te dañ daan faj lépp yori jinne, ba ci ay maamam yu jigéen, ba ci ay maamam yu góor. Ko ba mu nee man rek sëriñ Abou Dia borom jinne yi, ma ne ko déet, borom jinne yi moom kenn la. War a kenn laa ci xam boobu. Muy Sëriñ Ibrahima Dia, borom jinne yi, borom tawféex, borom xaas, borom xaas.
Waaw, borom xaas.
Nekk Thiès. Waaye jàkk Alpha Combaan. Ba ma laajee, parce que li ma doon doy sax dani ma Sama yaay dana moom yaayam tànkee dafa bañ. Ma ne ko kooku moom da ngay dem nga seet sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi. Parce que mënu ma damaa dégg.
Maanaam Yow loo mënut a faj da nga koy yebal ci sëñ Ibrahima borom jinne yi.
Du ma ko engagé de. Du ma ko engagé. Am na ñoo xam si ni woo nañ ma taay ba téléphone wax ma ni ma dama am problème tànk, mënumaa dox. Ma jox leen numéro sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi. Te parce que nag dama naan leen xaar leen ma woo ko ba jot ko. Parce que comme niixu la jot. Man su ma ko woowee dinaa ko jot. Su ma ko woowee ba jot ko, dinaa leen ko paas. Parce que nit ki tamit loo mënul war loo dul def da nga naan lii du ma ko def.
Dëgg la.
Ku mu tëw a dox kenn laa xam ci ku koy def muy moom borom jinne yi. Man moom wax dëgg fa Yàlla, képp ku mënta dox su ma mënu woon a dox ba mi ci moom laa jëm de, ndax mooy sama sëriñ. Wax dëgg Yàlla nag am na loo xam si ah kenn du ko nëbb.
Dëgg la.
Waaw, kenn du ko nëbb, macha Allah.
Da ngaa ñàkk ñaan rek, ndaxte bu la neexoon doo ko wax.
Déedéet.
Waaw, bu la neexoon ne yéen a bokk métier bi, mais li nga xam ci moom doo ko wax, ndax bari na fi classante bi bari na ci milieu maraboutage bi.
Loolu gàcce ngay mujjee.